Taw na ci taw bi, mais après taw bi ndox mi dafa dem.
Dafa dem.
Mais li am problème mooy quartier yi nga xam ne daawul inondé, curé wuñ tuyau yi, ndox mi jaar ci tuyau yi bal génn inondé quartier yooyu. Loolu la ko waral mooy ñàkk taxawu boo xam ne état du Sénégal ak Cheikh Tidiane Dièye ñàkk nañ ko taxawu problème inondation Touba. Léegi nag problème Touba, man waxoon naa ci fii, dama koy réitérer tout le temps. Fii laa ko waxoon, maag Salof ñoo ko bokk jàkkaarloo. Saa xam na ne Touba dafa am ay zone yoo xam ne ay déeg la woon, problème mu ndox la. Assainissement wu Touba, soo ko jëlee ne da nga koy jël rek pour def canalisation pour jëmee ko fa, soo jëmee côté bee Gambie wala Kaolack ngay gis dex goo ko sotti ci. Soo jëlaatee beneen côté bi, Fuuta nga ko mën a sotti ci dexuk Matam nga. Soo jëlaatee jëm Dakar rek nga ko mën a indi wala Mbuur pour dugal ji ko foofu. Soo jëlaatee côté bële, Lompoul nga koy jëlee. Te Touba dafa def descente, def nii wàcc si ci jumaa ji. Boo jógee côté Kébémer, descente ngay def wàcc. Soo jógee côté Daara Jolof, descente ngay def wàcc. Soo jógee côté Dakar, descente ngay def wàcc. Léegi Touba nekk ci zone boo xam ne ndox mi yëpp day ñëw wàcc ci biir dëkk bi.
Fa lay Daje.
Léegi bu fekkee ndox mi dafa doon daje, mu am set déeg. Man ne nag li sëñ Muntaxa wax tey, nee na dina jël ay cité yu mu tabax, jël nit ñi néew doole yóbbu foofu, ndax nit ñooñu ci ay place ndox lañ dëkk. Ma ne ko ndoxu Touba bi njariñu waa Touba la, ndax buñ ko utiliser nañ ko war a utiliser, njariñu waa dëkk ba la. Mais état boo xam ne bëgg nga ne tey ji ndoxum inondation bi di nga ko génnee Touba définitif, mënta ne. Jàpp naa ne nag gouvernement bi am naa ci écho ne ay lac artificiel la ñuy créer Touba, ndax man ba ma koy wax, waxuma ko ngir politique, ndax man ab murid laa, su ma dee Touba lañ may suul. Su ma sañoon na ma daan bañee ci président Macky Sall muy def ay canalisation di ko génnee, noonu laa koy bañee tey ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, parce que loolu du régler problème Touba, parce que ñun ay murid lañ. Su ma fa mënoon def ay su ma fa mënoon a def ay lac artificiel, suba su ma xëyee def ay lac artificiel, parce que mënuñu ne Touba dafa am juróom-ñaari déeg yu wëroon Touba nekk mbal ndox moomu ñu war ko mën a utiliser mu jariñu.
Ci plateau ni
Tey boo xoolee ci biir, ban kër gu am valeur nga gis ci kër yi ndox yi nekk? Laa mooy ay kër yoo xam ne ay pant la, kutewul dara, te suuf sa ña ko dëkk jënd ñu ko, dañ leen ko mayoon. Suñ leen mën a yëkkati yóbbu leen ci yeneen zone, defal autoroute à péage bi, corniche, génnewaat 30 yi ñëw ci dëkk bi, ba pare créer fa ay lac artificiel. Mais ci kaw lac artificiel yooyu mën nañ fa def comme autoroute de l'eau yi ñuy wax, def ay canal yu mag yoo xam ne dañuy génnewaat ndox mi, mu génnewaat quatre sorties Touba yi, ñu defaat fa ay lac artificiel. Lac artificiel yooyu, ndox mi day jóge ci biir dëkk bi di génnaat foofu. Bu ko defee fi bassin yi nekk Touba, dañuy bañ kuy sangu. Soo nee lac artificiel rek, dañuy defe ne ay dex yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw di ci sangu. Déedéet, mën nga jël ay grille clôture ko, defar ko ay pavage lu toll 20 mètres, def fa ay garab yu rafet ak ay lampe, def fa ay banc public mu nekk fa. Mën nga dem bay napp jën ci biir. Mën nga jël ndox mi génne ko ci quatre sorties Touba yi, mu nekk ay zone agriculture. Ndox mi Serigne Touba indi ci dëkk muy am ci dëkk boobu sell boobu. Yàlla xam na ne bu ñu ko utiliser, njariñul waa Touba la, du lor ci waa Touba. Mais nañ ko war a utiliser. Nit mënoo ñëw dëkk ci place ndox ba pare ne ndox mi saa yu ñëwee day dem ci place. Nga xool Touba fa ndox ma taa, xam nga ne foofu place ndox la, ndax ndox mu taa ba maase ci ay fenêtre kër, ba maase ci ay miiru kër, foofu place ndox la. Kon nañ jàppale sëriñ bi ci liggéey bi mu bëgg. Bëgg naa tabaxee ay cité, mais maa ngi ñaan état du Sénégal mu jàppale sëriñ bi fa mu war a def cité yi, ñu fexe ba defal ko fa ay aménagement, defal ko fa ay tali, même bu dee latérite wala ay tali karo, nga xam ne nit ñi bu ñu fa ñëwee, même comporte même li ñu amoon, dañuy dem dëkk jiwaat foofu, parce que Touba ba Njaareem, Touba ba Daaru Musi, Touba bu fële, kenn dëkku fa. Kon ñu jàpp leen Touba tamit, ñu xam ne état bu mën a ñëw, muy bopp Abdou Diouf, bopp Macky Sall, bopp Ablaye Wade, bopp Diomaye Faye, li fekk waa Touba nangu wuñoo ne ca dëkk ba di fay ay taxes yu normal, dëkk bi di am économie. Mën nga ñëw maire de la ville de Dakar, département de Dakar, maire de la ville de Dakar di am 54 milliards de budget, Touba mënoo am 10 milliards. Est-ce que c'est normal?
Ak Touba ni mu toll.
Ak Touba ni mu toll. Da ngay ñëw Touba, nga dem Ndaamaatu, boo demee benn pharmacie moo fa valable. Tous les dépôts pharmacie yi ne ci buntu naam na mat na 20, benn amu ci këyit, du fay benn taxe, garab yi amuñu sax ticket. Loolu sëñ Touba bi mu sañ ci dëkk bi, loolu moo taxoon. Demal hôpital Matlaboul Fawzeyni, boo demee da ngay fekk benn pharmacie bu nekkoon Daaru Manaan moo taxu ci ginnaaw. Tous les pharmacies yi ne ci kanam kenn valable ci, amoo looy participer ci économie Sénégal. Nga dem pharmacie hôpital Cheikh Matlaboul Fawzeyni bu Jannatul Mahwa, boo demee benn pharmacie moo ne ci angle ba, yeneen pharmacie yi benn valable ci. Man daf maa dal, sama jabar bi ma takkee Touba fa la amee doom, ma dem ñuy accusé ñu dama jaay garab 18 000 la war a jar. Ma dem ci kanam, defe na ñi ay pharmacie légale la, ñu jaay ma garab bi 15 000. Mu gisuma benn étiquette. Ma ñëw ba ci biir hôpital bi, laaj médecin bi ne ko garab yi, mu ne ma ñii koo ci bëgg a jële fii, seen sëriñ yi ñoo leen di téye pour ñu nekk fi, ñoo leen di ñaanal, waaye pharmacie bële ci angle ba moo valable. Ma dem delloo ko garab yi, mu ne du ma delloo xaalis bi. Ma ne ko gis nga 15 000 yi, mën naa cee jël avocat fay koy million pour maag yow ñu dem kaso. Dem ca bàyyi ko fa, jël garab yi, dem ca pharmacie ba jënd 18 000, ñëw jox ko médecin bi. Ma paree mu faj sama soxna ba pare. Am na benn chauffeur kalando moo ne ci bunt bi, mu ne ko kii xam naa ko, boo ko xamoon de bu ñëwee da nga koy delloo 15 000 am. Damaa ñëw rek mu yëkkat sama 15 000 delloo ma ko. Tappaleeki caaxaan yooyu ne ca dëkk ba. Oto bu légalul ci dëkk bi, saret bu légalul ci dëkk bi, pharmacie bu légalul ci dëkk bi. Économie dëkk ba di dellu ginnaaw. Tey Touba ku fa am place di liggéey menuisier, da ngaa war a fay. Ñuy fay. Tey bu ñu demee ba concours Pakistan.
Pikine di jiitu Touba daf ma metti. Jamonoy Covid 19 fa la ma fekk. Concours PACASEN, tali bi nga xam ne moo jógee Mbaar ya jëm buntu yu xonq. Bañ koy gagné, dama leen déglu, la maire laa déglu, mu ñu invité ko ci benn rajo Touba. Mu ne concours PACASEN lañ gagné 9 milliards, Pikine moo leen juutu, 12 milliards la Pikine gagné. Touba nan lay tollee dëkk boo xam ne moo ëpp département de Dakar ay nit, moo nekk premier département bu ëpp ay nit ci Sénégal, muy département de Mbacké. Ñu ne la Touba nekk commune bu ëpp ay nit ci Sénégal, ñu ne la yow Pikine moo lay gagné ci concours PACASEN ay taxe fiscalité pour lan? Gis nga sëñ Touba ba muy teg dëkkam bee, ay murid yu am murid yi bu ñu mënee dajale xaalis di cotiser ca Touba ca kanam, di tabax Masalikul Jinaan, di tabax université Cheikhoul Khadim, war nañoo mën a organiser di fay ay taxes. Sëñ bi tànn maire boo xam ne dina am plan de développement, am xam-xam. Waaye maire boo xam ne yow boo génnee fi bitim réew, soo tur sax mënoo ko liir. Ñu jël ay borom xam-xam dénk leen Touba, ndax njabootu sëñ Touba gi tokkoor bee fee lycée ba fa nekk, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba mu naan xam naa xaw ma bokk ci Touba, am na ay nit yu jàng. Ablaye Niane ku ëpp xam-xam. Du un intellectuel, fan la génne?
Ablaye?
Génnewul tokkoor, inspecteur des impôts la, te pourtant nekk na politicien Touba. Ñaata nit ñoo nekk Touba jàng ba am ay diplôme, ma nga xam ne mën nañoo tey liggéey Touba ci ay xam-xam bu mat sëkk. Mais jël Touba maire boo xam ne boo ko jëlee yóbbu ko pour mu am partenariat au niveau des États-Unis wala mu dem fenn, bu demee day am ñu koy interpeller, mënta lire, xamul sax nit ña, mënta toog sax wax France Touba dëkk bu toll noonu war na am. Et puis il faut ñu def Touba ay commune urbain. Département de Dakar gii mënta am 19 communes, Touba di nekk benn commune. Lii yoon mooy ñu jël dëkk ba def ko ay communes yu bëri. Am commune de la ville. Ñu am ay plan de développement, recourber impôt yi dëkk ba ba mu bokk ci dëkk yi am doole. Mën a bokk ci dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal ba pare nga bokk ci dëkk bi gën a néew looy dugal ci réew mi. Tey bu ñu demee ba fonds de dotation Touba di am 4 milliards 400 millions. Est-ce que c'est yoon? Est-ce que c'est normal? Ñun ay murit lañ, bu ñu dee Touba la ñuy suul. Touba duñ ko politiquer, mais il faut problème Touba ñu régler ko. Ña dëkk ci dëkk ba xam ne problème mu dëkk ba ñoom dañ cey participer. Yor sa lavage oto doo fay dara, yor sa station doo fay dara, yor sa boulangerie doo fay dara, yor sa bâtiment di ko tabax di root ndox mi te doo fay dara, du yoon. Doo fay autorisation de construire. Touba gépp bi ñuy tabax amul autorisation de construire. Luy dugg ci mairie bi, da ngay gis Touba gépp ñu tabax ko, duñu fay dara ci mairie. Amul benn bâtiment bu tabax Touba boo xam ne boobu am na autorisation de construire.
C'est important, c'est important. Ñi nga xamante ni ñoo fa ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk, ñu toom tamit ñu daal di participer ci li nga xamante ni moo di économie réew mi.
station yi dañuy fay de ak
C'est important yenn information.
Mais li mu wax nii nag dafay dëgg goo xam ne kenn mënu koo dindi. Mais it nañu dem jusqu'au bout. Parce que méthode bi ñuy fale maire Touba la kilifa yi war a xoolaat. Gis nga dëkk liy méngaleeg jamono, soit ñu dindi ko wane ne Touba amul maire, ñu jël comme tey waa kër Sëñ Sidi wala kenn jox leen ko. Bu boobaa kuy wax wax ko. Mais tey boo waxee laat ka nga sikk ko, jàngut, xamut, mënut, ku ko fa teg? Askan wi bi ñu demee voté, ñu def bulletin blanc yi, bulletin blanc yi moo ëpp, wane nañ ne bëgguñ ko. Loolu kilifa yi dañ ko war a waajal. Gis nga nit ñi seen frustration, maanaam saa yu ñu koy accumuler di taxaw nii, gis nga mbir mi dana mujj jéggi laat ka dem ci ki koy def loo mujj mën a jéggi kooku dem ci sa loolu ñaanuñ ko Yàlla su continuer à ce rythme ci mbir yooyu, parce que tamit loo xool xam ne lii baaxut, kii mënut, kii tële na, te li nga ko waxee dëgg la. Maanaam sëñ Touba xamul ko suñ borom dénkut, mais ay borom xam-xam moom manqué wu ko. Dafa méthode boo xam ne dañ ko war a xam ne lii nii la mën a demee. Am na benn genre mode de scrutin boo xam ne mën nañu tey askan wi falal la lu mat juróom-ñaari nit, mais juróom-ñaari nit yooyu nga tànn ci kenn koo xam ne moom mooy jiite, nga xam ne askan wi fal na la ba pare ci ñooñu di candidaté nga dem. Mais kooku bis bu askan wi bëggee dem ba def pétition it, day daal dem yegg ci sëñ bi, mu xam ne lii ak lii la. Forme la boo xam ne di nga mën a da nga ko mën a njar ba nga xam ne danañ da nga bàyyi xel ne askan wii la fi teg am na lu ñu mën ci yow. Mais bu fekkee ne maanaam kooku dafa teg jàngul, xamul, lu wax ji bari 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 bari, lan mooy am? Da ngay daal di taxawaat ne ki ko fi teg.